Kon maa ngi leen di sant yéen ñëpp te di leen xamal ne alxames yi ni seen ci la ñuy dem. Jataay ba nag dana xaw a yàgg ndax yaatu na la ñuy def. La ñuy def it dinaa ca leeral tuuti loo xam ne lii xëy na borom du ko bëgg, waaye yéen ñii ma àndal nag xam ngeen ni ku ragal ay mbir la, ku ragal ay mbir la. Waaye maa ngi yaakaar ne it lii may ñaan ci yéen it dinaa ko am, mooy ngeen am fa ndam, te ndam loolee bu ngeen ko amee ku leen di fay borom Tuuba moo leen fay fay. Lu tax nu di ko jëf? Deretam. Lu tax nuy jóg? Koo teg fi suñ kanam, muy man ak deret bi. Yaar yooyu yi nag duñu maase ñoom ñëpp, du sooy, duñu li ñuy wut duñu ko am. Man wóor na ma ne li may wut dinaa ko am, te lu ma am bokk ko ak yéen. Waaw, lu ma am rek dinaa ko bokk ak yéen, te wóor na ma ne dinaa am. Ndax ñoom lu ñu seet ba ne diwa nu ca doy, diw moomee foo man di jaar rek diwa fa, diwa doy, diwa doy képp nga mën a dégg, waaye mënatu laa dégg leen. Lay nuru ak doyit ba nga daataa ñëw, nit Yàlla la ñu xam nañ ne yen bi ñu lay yen doo ko ba mukk, ci ngay nekk ba kere ngay jeexal ci àdduna nga dem saw yoon. Sant naa ñëpp nag, gërëm naa ñëpp. Altine ji nag laa bëgg ñëpp dem. Maa ngi wut oto yi alxames yi daanaka wate yi sotti na, lu bari sotti na. Ñi nga xam ne am nañu ay tawféex te jotuñu ñëw it, ku ci nekk ñëw na fi. Ñii gàddu nañu añ yi, ñii gàddu nañu reer yi, ñii gàddu nañu ndékki yi. Ku ne gàddu nga, ku ne it la nga gàddu bu nu ko fi dajee, doonte lee dañ faa am atit góoma ne dana war a mën a jeex. Te loolee nit ne sëñ Tuubaa rek leen jaral loolee, fay googee rek sëñ Tuubaa koy fay. Ndax fii moo ma yoral boppam. Day mel ni man sëñ Tuubaa ca laa wéeru, ca laa wéeru. Kon lépp lu ma am sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa nag ci ngërëmal Sëriñ Saliou Mbàkke la ma mayee loolee. Ndax sëñ Saliou keroog ba mu ñëw, ah, waa kër sëñ bi kat dañoo yónnee ne dañoo bëgg nga dem Tuubaa. Ma ne ko ah, man du ma ànd ak ku dul yow de. Mu ne waaw, bu la ko sëñ bi santee ko noonu. Ma ne ko ah, xanaa ma def ko. Mu ne ma kon sëñ Tuubaa la ko sant. Amul lenn loo xam ne lii am na lu ma lënt ci saa bopp. Mën naa lënt nag ku ma xamul, waaye man saa bopp moom xam naa saa bopp, ndax bu ma ko xamul it xamal nañ ma ko. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Loolu yi laa bëggoon, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, képp ku mën a dem bu alxames mu xëy si lu ko yóbbu dana am. Ma bëggoon it ñëw dem ci Abdoulaye alhamdulilah, sant ko ci seen bis boobu, ndax bis yi daa bari lool te tegewut fenn. Ma tere woon leen ne leen bis bi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa gane woon àdduna it ci weeru Tamxarit wii la. Bis 19 tey jii la Sëriñ Tuubaa gane àdduna. Ma ne ko maa bëggoon a jóg di ko def nag ca jàkka ja, mu mel ni mawlid, ndax lu mu gën a nuru Rasulullaay moo ma gënal. Waaye yow ma joxe ndigal foofee nag, maa ngi ñëw it nuy nu ji leen bala ñoo àggale, waaye li ci des nag maa ngi toog di leen séentu. Jërë ngeen jëf. Yal na nu sunu borom dimbali ba ni nga ko bëggee nu amee ko ni amee ngërëmal sëñ Tuubaa noonu. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, góor ñi, jigéen ñi, Mag ñi, ndaw ñi, tey soññi ñëpp, tey séentu ñëpp. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.